Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di leen nuyoo fii ci Daaru Xafoor, kër Serigne Saliou Fall. Xam ngeen ne tey jii ci samedi bi mooy ndog yu mujj yi nga xamante ne bi moom la Serigne Dame Fall Saliou di togg di ko yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Fii nag boo ñëwee tey mbooloo mi yëpp a ngi fi, taalibe yi, mboolem njabootu Serigne Saliou Fall gi yëpp a ngi fi tey, taalibe yi ak mboolem wëllëre yi yëpp rek ngir fas yéene ànd ak Serigne Dame Fall Saliou liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi moom lay liggéeyal way juróom Serigne Saliou Fall ak magam ju baax ja di maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa rek ànd ak sunu cameraman Serigne Abdou Ndiaye dugg ci biir, won leen liggéey bi, waaye won leen itam mboolem xeeti toggin yi nga xam ne am na fi. Xam nga dégg ngeen lu mel ne super bi dañ koy faral di wax saa su ne, super bi mi ngi fii ci biir, soxna Fat Sall moo koy togg ci ndigalal way juróom soxna Fall jëkk, waaye tamit di rek ndog yu am solo yi nga xamante ne bii ñu ngi koy togg di ci liggéeyal Serigne Touba. Ñu ngi ñaan rek ci barke maam Cheikh Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Barkeb sëñ Saliou Fall, barkeb sëñ Saliou Fall, barkeb sëñ Saliou Fall. Man soxna Jëgg mooy sama yaay, di caatum sëñ Saliou, di jëwriñu sëñ Daam Saliou mi toogal baayam. Lii ma tiim mooy super bi, ndax sëñ Daam dafa jël super bi jox ko jëwriñam soxna Jëgg, sama waajur wu jigéen, moom la ko séddee. Super bi moo nekk nii, waaw, moom lañ doon liggéey nii super bi, waaw.
Ban xeeti toggin la?
Super bi daal maanaam sëñ bi da cee jublu ak sellal, moo tax bokkut ak waañ wi, toujours dañ koy ber. Super bi ginaar rek lay doon ak yi ci war a ànd. Ndogu yu mag yi nag, nag yaa nga ca waañ wa, xar yaa nga ca waañ wa, lépp nga ca waañ wa. Waaye super bi moom comme que sëñ Daam da koo jagale jëwriñam muy soxna Jëgg di rakkam di caatum baayam, soxna Jëgg di sama waajur, ma ànd ak sama jàmbaari waañ yi, moo tax ñu féete woon fii doon togg super bi, waaw. Waaw.
Moom yan jamono lañ koy tàmbali togg, maanaam ndax fajar la wala moom super bi mën naa naaj?
Maanaam daal bu weer wi xasee feeñ ba ñu jot ndigalul sëñ Daam Saaliw, bu nu yeewoo ca njaaram sëpp suñuy tànk, bu nu yàlla mayee jàmm, fii la ñuy ndékkee si di ci ne rek bu ñu xëyee ba bañ koy yekk nii ñu koy def. Moom daal dina jël temps, ndax bu ñu xëyee daal ci la ñuy ne rek ba waxtu wi, bu ñu noppee nag daal di yekk orne dem jébbal ko ku baax ki.
Ndax toggin wi moom amul benn jafe-jafe, maanaam yomb na wala maanaam faaw am njàngal laaj?
Toggin wi nag li tax ñun munta jafe ci ñun, dañoo judd ci waañ wi, judd ci Baay Faal gi. Man sëñ Mat Saaliw, taawub sëñ Saaliw Faal bi muy togg ndog yi, sama waajur booba tout tànk juddooguñu ñun la daan togg si super bi. Ñu daje ceeg jamonoy sëñ Moodu Maam, ànd ceeg sëñ Assane Awa Jaxate, ànd ceeg sëñ Abdou Ndakaaru. Kon bu sëñ Daam toogee ñu yor super bi du jafe ci ñun, ndax illeer bu demee ci waar wàcc na, ñun lii ci lañ juddu, waaw, moo tax jafewul ci ñun daal, waaw.
Moom buñ ko toggee ba pare dañ koy indi taaj ko ci kanamu sëriñ bi mu door a joxe ndigal.
Waaw, ndax super bi mooy numéro 1. Bu ñu yekkee ndogu yépp ba yóbboot te yenuwuma super bi yóbbu, sëñ Daam du xool benn bool. Danaa ko yenu ànd ak sama jàmbaar yi dem yenneeku ko ci kanamam, ubbi ko mu xool ko, soog a xool yeneen bool yi. Bii mooy tikketu numéro 1, mooy super bi, waaw.
Waaye super bi daal cosaan la ci ndog yi moom.
Super bi cosaan la ci ndog yi, ndax jamonoy sëñ Mat Saaliwu ceebu yàpp lañ ko daan def, mu dem ba doon ceebu ginaar, dem ba doon yàpp xar ak pomme de terre. Sëñ Daam Faal Saaliw mii toog nag ayam gi tubarkàlla macha allah, dañ cee yokk ba yëg ko, di ñaan yàlla na ci yi ñëpp yokk ba yëg ko. Sëriñ Ndaam Faal Saaliw yàlla na dund 110 at ak i jëwriñam ak i taalibeem ak ñi topp ci moom ak ñi ko yaakaar. Ndax gis nga sa ayuk sëñ Ndaam gii, sëñ Maamu dañoo deful dara.
Lépp lu nu bëgg rek yomb nañu. Barke Sëriñ Saaliwu Fall. Di ñaanal sëñ Daam ak soxna Jëgg ak képp ku sëñ Saaliwu jur ak seen seexi baay yii nga xam ne lu ñu am mooma, lu ñu man ñoom la, lu ñu am taalibe yee, lu ñu man taalibe yee, xëyuñu gontuñu liggéeyuñu. Bu ñu liggéeyee jox ñu, bu ñu juree doom tudde ñu, jël seeni jabar dugalal ñu ko ci waañ wi ñu leen di toggal. Kon ñun suñu taalibe maam yi lu nu am yomal xiyaam bu ñu ko suñu maam di séddale, yàlla na leen njëkk a jox soog ñoo jox. Man de ñaan naa ko ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf ndaw.
Fas am jom rek, fas rek, fas yéene liggéey bu baax rek, yéene ci lu baax rek lan def. Sant maam Saliou Fall bu baax itam, ñu ngi sant bu baax, sant Yàlla yonent bi.
Yan jamono ngeen di tàmbali liggéey bi?
Jamono bi xaw naa yàgg de, ma seet kañ la woon ci jamono sëñ Assane Awa Jaxate lan ko commencé woon ba ci sëñ Abdou Fall, ba sëñ Abdou Fall demee ba ci sëñ Daam Saliou.
Waaw, ma ne itam yan waxtu ngeen di jóg ngir taal ndog yi?
Xanaa buñ yeewoo rek, buñ xëyee rek ñëw nañ ca wane rek daal di taal fas ko yéene. Waaw, takk suñu digg rek nag.
Ndax mbana yi kenn ku ci nekk da nga yor sa mban ak bopp wala dañuy seet jëwriñ ni kër gi kenn ku nañ jox la mbana?
Kenn ku ne ak sa mën ak bopp. Sëñ bi da ko ne daa fa mën a jox la. Waaw, kenn ku nekk sa mbana.
Sa mbana.
Waaw.
Kenn ay jiite lépp, kon moom mooy wax def leen, mooy wax ba leen.
Waaw, noonu man maa jiite mbana gépp, mbana gi man maa ko jiite, mbana ak Daouda Ndiaye. Waaw, man maa ko jiite. Waaw.
Tubarkalla. Yan waxtu ngeen di pare ci liggéey bi nga xam ne sëñ bi day soxla waxtu woowu bu jotee lépp noppi ngir ñu war ko yóbbu?
Xanaa 4 heures rek ñu noppi nag, toog di nége nag.
Mel na tey da ngeen a guddee.
Waaw, tey moom dañoo xaw a guddee, day ndog yu mujj yi moo tax ñu guddee.
Kër Cheikh Ibra, waa kër Serigne Salih Fall Darou Khafour, Serigne Ndam Abdourahmane Salihu Fall di xalifa maam Salihu Fall, mu ngi am mbégte ci wax leen seede sum am ci seen diggante ak yéen ak moom ci liggéey bu sell bu rafet bi nga xam ne moom lañ tuddee liggéeyu ndogu yu mujj yi. Wax li ci am solo mooy dégg ak am fuñ ko sëstal. Sëriñ Tuubaa léppam luñ ko jëfal alxuraanul karim la. Alxuraan daa wax ne: aoudu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, inna alladina amanu wa haajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah a'zamu daraja wa ulaika humul faizun. Ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp démb, te loolu lislaam a taxoon muy wax, waaye ba léegi la woon rek daf fee nekk. Ñëw ne yonent bi yaa fi ne, jaayante ak moom, jël seen am-am ak seen ñaq ak seen alal ak seen pas-pas ak seen ngëm, ànd ko ak yonent ba mu taxal leen ñu gàddaay. Ñee àndoon ca démb sa ak Cheikh Ibra Fall baayam ak sëñ Saliou Fall itam, ñi jóge Gànjool, ñi jóge Kajoor, ñi jóge Saalum, ñi jóge ci diwaan yu bari yu lëkkaloo ci réew mi ànd ak sëriñ bi. Booba ba léegi itam jàjj da tàyyiwuñu, dëppuñu, yokkatuñu. Loolu moo indi nii ngeen lëkkatoo. Su ngeen déggee kàddoom ci kër sëñ Saliou gii ngeen yaakaar ngir lépp du Cheikh Ibra ak sëñ Saliou, ngeen def ci lépp lu ngeen man. Ndax keroog da leen a wax ne leen ndogu yu mujj yi, ku ci ñëwutoon boo ko déggee na nga ñëw, ku ñëwoon it bu la ko kenn nettaleeti na nga ñëwaat. Loolu it dafa dëppoo ak li ñu naan inna alladina amanu wa amilu salihat fa lahum ajrun ghayru mamnun. Jëf lu baax su amee, la tax nga cey bég mooy la nga def bu dee lu baax, buñ la koy fay Yàlla moo am pay, yool ba day rëy ba ëpp la nga ko defaloon. Loolu moo tax seen xirte ci ndogu yi jàll, biñ leen diggee geneen yool ak beneen tuyaaba ci ndigalam bu ngeen war a am ci ndogu lu mujj li. Pastef boobu xamoon nañ la naam da ngeen ko jëfe, waaye nag bi ngeen ñëwee nag yaakaaram gën naa yokkuwaat nag ci seen diggante ak moom ci wàllu jëf ak wàllu jëmmal liggéey bi. Kon sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant cant goo xam ne ki fi nekkal tey sëriñ Tuubaa ci kaw jamono mu Cheikh Sidil Maxtaar moom la koy seedeel. Mu nangul ko ko, nangul ko sëriñ Saalix, nangul ko bokki taalibe yi, teg ko ci loxo sëriñ Tuubaa, mu teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci loxo Cheikh Saalihu Fall waajuram, ak loxo Cheikh Ibrahima Lamp Babul Muridin. Ndax fi mu ne nii ci buntu àdduna ci wàllu tarixal muridiyya am nga wasila woo jokku, waaye nag bu ñu dee jëf dara nag ñu koy nangu di ko jox sëriñ Tuubaa, ki ko fi nekkal tey di buntam kooku lay doon. Man damay wax ne Cheikh Sidi Mokhtar mooy caméra de surveillance. Caméra de surveillance, yéen ñi nga xam ne yéenay dem ci yenn barab yu baari muy lu mel ni aéroport, ñaanal nga dugge fa jàmm ak salaam, waaye bu la caméra bi filmé, bu ñuy nattale la fa xew muy lu baax wala sefaan ba, buñ ko wanee sa jëmm da cay ne. Kon tey moom mooy sunu caméra de surveillance ci sunu diggante ak Serigne Touba ak Sëñ Saalix. Mu jël liggéey bii ngeen liggéeyal baayam bu tedd bi, teg ko ci loxoom bi, mu teg ko ci loxoom maamam ja Serigne Touba ridwaan alayhi baaqil xadim. Kon na yaakaar gën a amaat. Jëf nag li ci gën a am solo mooy mujj ga.
Wala aqibatu lil muttaqin bu ko alxuraan di wax mooy mujj ga ñeel ña ragal suñu borom. Ragal gi mën nañ koo tekkee lu bëri, mooy da nga door dara naam mu sew, waaye yaatu ga ji mujj ga nga yàkkamti ba doo ko fekkee. Waaye yéen ba ngeen ko dooree ba suñ jonte yéen ak sëriñ bi ba ci mujj gi am nii, kon mën na am xeetu tuyaaba ja doon nañ fay naam. Waaye nag fi malaayika yi jëmee bésub tey wëlbatiku nag jëmm ci seen biir di jël jëf te di ko jox sëriñ bi, bésu tey ji nag la doon xaar. Loolu moo tax jëf ju baax soo ko dee te déggagoo jaa jëf ja, bul tàyyi, bul toqi, bul bàyyi. Ndax man boo tàyyee toqi bàyyi, am lu la fa wuutu loo xam ne boo ko fekkee woon loola da nga ca bokk ña koy am, waaye ñàkk gaa fekke moo la ko xañ. Te yéen du ngeen yuqat, du ngeen tàyyi. Fi ñuy jeexalee rek mooy ku sukk jébbulu ku ne déglu ndigal moom ngay jëfee. Waaye dañuy wax ne bànneexoo nag ndigal Baay Faal la koy muy ko Seex ak sëñ Saliou Fall. Bànneexoo ndigal, yéen ba ngeen joxee seen bopp ngeen toog di xaar ndigal, kon du ngeen yuqar ci ndigal la, bànneexu ngeen koy def. Ku ne damaa sukk jébbul rek jëfe ndigal la, waaye bànneexoo jëmbi ndigal mën koo jëf, mën koo sellal nag, kooku ci yéen ñi la nekk. Kon sëriñ bi ne lu ngeen man ren bu déwénee na ngeen gën a mën lu ko ëpp. Lépp loo xam ne yitte la ak aaju, yàlla na ko sa borom.
Ndogu yi sax moom la sëriñ bi jox mu di ko taxawu, moom it naka noonu noonu lañ ciy teewee li ñu man lépp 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 ñu ko ciy def. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex ñun ñëpp. Njabootuk sëñ Modou Anta Fall moom suñu maam sëñ Saliou, nga xam ne sëñ Daam mi ngi fi ak ñi njaboot gi yëpp rek, ñoom it noonu lañ ciy teewee. Bu ñu xëyee ñëw duñu bàyyi ndare bu liggéey sont ba ñu yët ko borom. Waa kër suñu maam, waa kër suñu waajur sëñ maam Adama Fall moom maam Saliou, moom it naka noonu ak ay bokkam yëpp, muy waa kër Baye Cheikh Thiara, waa kër Baye Abdourahim, ñoom sëñ maam Cheikh ñi ngi fi. Gis nga soxna Mbène, macha allah, liggéey bi ni mu demee, ñoom it sëriñ bi nee na taxawaay bi xam na ni moom ñoo moom ñoo ko bokk, ba tax na def nañ ci liñ man ak liñ mënul lépp. Suñu bàjjan soxna Jee bintu maam Saliou, nga xam ni moom it yal na yàlla dolli ko ak wér, njabootam ñëpp dañ ciy teew, li ñu man lépp ña nga ca. Sëñ Mor Gay ak sëñ Modou ñoom ñëpp, matt mi nga xam ne moom la ñuy taxaw liggéey bi, sëñ Mor moomu ajjuma bu jot moo ko fii xëy indi jële ko bayti, nga xam ne bu ñu xëyee luñ ci soxla danañ fekk mu indi ko ba mel na mu war a mel. Suñu bàjjan bii nga xam ne nag moom mi ngi nii di sëriñ bi, sëriñ bi di moom bàjjan jégg, nga xam ni bi sëñ bi tàmbalee liggéey bi loolu ñuy wax super bi moom la ko féetale, te lennam nag maam dañu ko matt sax xorom sax bugguma nga jox ma ko ci, nga xam ne da cay la mu man lépp lépp ak ay ak sëñ Aliou ñoom ñëpp rek. Suñ waa kër suñ maam sëñ Tayba Ñang, nga xam ne li ma doon waxtaan léegi ak Baye Cheikh ñoom Baye Mor, day mel ni ku suñ borom yónni ku ne boole na laa koo xam ne moo ne sa ndeyjoor di la tax di la jàppale. Waaye ñun de jàpp nañ ni sëñ Tayba moom foofu la féete woon maam Saliou, ndax ay gone lañ, waaye li nga xam ne dañ koy dégg ci kër gi ñaare luñ ci wax rek danañ ko ci tudd, ci loo xam ne luñ mën a làmb daj ko la, mbaa muy loo xam ne luñ mën a xool gis ko la. Dañuy dégg sëñ bi di leen wax jamono bu ne naan su ngeen tabaxut ay étage de waru leen ay 4x4 liggéeyal ñu moo tax. Loolee nag xam naa sëñ Saliou ma tax ñu koy def xam na ko, te seen waajur woowee di sëñ Taybaat moom ma ko seqoon ak moom xam na la tax mu seq ko ak moom. Yàlla na yàgg te sax dàkk ak sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare, di leen nuyoo fii ci Daaru Xafoor, waaye nag di leen nuyoo fii tey fii ci pencum Serigne Modou Fall Saliou mi nga xam ne moo njëkk a wutu Serigne Saliou Fall. Ñu dikk fii tey nag ci bis bu tedd bu mag bi nga xam ne mooy 17 ci weeru koor wi. Ñu fas yéene di togg ay ndogu comme niñ ko baaxoo defee ci ëtt kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, togg ay ndogu di ko yóbbul sëriñ bi, waaye tamit di ko yóbbu Daaru Xuddoos. Ñu ñëw na fekk fi njaboot gi, fekk fi taalibe yi, fekk daayira yi fu nekk ñu bàyyi ko ñëw fii tey ngir fas yéene ànd ak ñoom liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi xam ngeen ne Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu defe fépp, ñu di ko defee fépp nag ci ëtti maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Tey nag ñu ñëw fii ci Daaru Xafoor, waaye ci pencum Serigne Modou Fall Saliou mi nga xam ne moo njëkk a wutu Serigne Saliou Fall. Ñu fekk fi njaboot gi, xam ngeen ne njabootuk Serigne Mbaye Fall ñi ngi fi, fekk nañ leen fi. Njabootuk Serigne Cheikh Fall yàlla bool ñoom itam ñi ngi fi. Waaye rek ñu fas yéene tàbbi ci biir kër gi ngir ànd ak kilifa yi ak mbokki taalibe yi ci lan lañ mën a ñu ko taataan ci ñoom mu jëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon ñu dugg ci biir te
Sëñ Saliou Fall rek la am. Namuma fenn, demuma fenn, soxlawuma leen. Sëñ Saliou Fall rek la am. Sëñ Ndaam mii dib xalifa tey damaa fer rek ànd ak moom. Jur na tudde ma, jur na jox ma, jur na tudde sama yaay. Doom ji fi sëñ Saliou jur ba ko fi may sa caatum baay rek def naa la nii. Man seen baay laa bëgg, sëñ Saliou laa bëgg, lu mu fi bàyyi ma bëgg lool. Barki Sëriñ Saliou Fall bëgguma lu dul sama baay. Te it maa ngi koy sant Fall bu baax a baax. Sama baay maa ngi koy sant bu baax a baax. Fall ñaar rek lañu, bariwuñu. Sama baay bëgg na Seex Ibra Fall magama, soxlawul fenn, demul ci leen. Xanaa xamoon sama baay musta dem ci leen lu dul bëgg Seex Ibra Fall magam ji nekk ak moom rek. Fii li tax mu dëkk fii Daaru Xafoor gii, Sëñ Tuubaa ko goroo rek moo ko noon junne juy jébul si ci man na nga ko wat, waaye bu ma ñëw junneyut kawar, bu ma junneyut kawar, junne juy ñëw ci man na nga ko watum nel.
Loolu mooy cosaan bi.
Ah, Dëkk Daaru Xafoor gii waaw.
Loolu mooy cosaanul wat fii. Dégg naa soo masaana ñëw da nga daan fekk ñi nga xam dañoo wérul wala yooyu yëpp.
Ah, lay lay la Sama baay daal wenn xobu garab nee ñu dana ca faj fukki jàndoog yaar.
Daana faj daana.
Man nag damaa xam loolu dara, waaye xam naa ne seere naa ci yàlla ne sëñ Saliou Fall daal nit la koo xam ne ki daal sëñ Moustapha Fall bawul sama yaay kenn, sëñ Modou Moustapha Fall bawul ak sama yaay kenn. Bu ma la nee barkeb sëñ Modou Moustapha Fall rek bu doon dem àll ma lekk ko, mooy saab sëriñ. Bi sama day nee fii ba sama baay demit ba mu jëlee sama yaay fii it te fekk bi mu ko fi indi da ko ne joxuma la kenn balaa ak moom. At mu nekk ñu feteñ sama yaay, feteñ këram ga, xadd néegam ya. Sëñ Modou Moustapha Fall daan defal sama yaay fii loolu fii. Fii bi sama baay demee tam sëñ Modou Moustapha Fall indi ko njaareem googu nag rek. Kër ga mu jox sama yaay àllarba la ko sama yaay sëñ, alxamis àjjuma sëñ Modou Moustapha Mbàkke wàccub liggéey. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall musta ba sama yaay. Man mii léegi la, waaye xamuñu woon ne sëñ Saliou ma jur, dañ naa mooy caatu maam Cheikh Ibra, ndax cër bu sëñ Modou Moustapha Fall sedd sama yaay, sedd sama yaay rek. Cër la sëñ Modou Moustapha Fall moo sedd sama yaay cër boo xam bi cër baay dox ba dëgg ni. Njabootam gi noonu lañu mel ak man. Te Cheikh Ibra kat ko toog fi moom yàqoo ko de. Cheikh Ibra Fall ko ànd ak moom yàqoo ko de. Cheikh Ibra Fall ko ànd ak moom yàqoo ko de. Cheikh Ibra du kenn te kenn du moom. Léegi coow nag dafa bari, ku ne la neex ngay wax, waaye Cheikh Ibra du kenn. Cheikh Ibra Fall du kenn te kenn du moom.
Bisam bii nag maanaam ñu di ko taxawul, ma ànd kook samay rak ñu di ko taxawal gën gi taxawu, ndax kat maa moom moo ñu boole ci sëñ Saliou Fall, ndax moo doon taxaw sëñ Saliou Fall te moo meññ suñuy waajur. Yàlla dogal nag maanaam ñu nekkal ko fi tey, ma ànd ko ak samay rakk ñu taxawu bis bi ci nu mu gën a rafete, ci nu mu gën a jekke, ñu di ko def. Yéen nit ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ci teewaay bi ngeen def pour maanaam cosaanal ndogu yi dañ ko fee fekk, ndax dañ fee fekkoon maanaam sunuy maam maanaam di togg ndogu yi di ko yóbbu.
Maanaam bañ ci jotee it maanaam ñu am ndigalal dajale ko ba mu yem, ñu dajale ko it ko sëñ bi. Ci jamonoy sëñ Mbàkke Soxna Lo lañ fi fekke ñun, ci lañ ko dale ba niñ ko yéete sëñ Moustapha Ndiagne moom sëñ Mbàkke Soxna Lo. Loolu mooy cosaanal ndogu yi.
Kon muy sababu bis benn nag sëñ Mat Saliou daf daan màggal la sëñ Saliou Fall baayam daan màggal, muy taafeere weer wu ne Baye Cheikh Ndiaye Gueye fu mu ko fekk dana ñëw Daaru Xafoor ñu fanaane ko màggal ba asamaan set, mu jóge fi daal di fu dongay dellu mu dellu fa. Bi sëñ Modou làqoon nag Serigne Cheikh yëkkati woon bis bi di ko màggal 1959 ba léegi ci barab bi la ko doon màggale, ci ndigalal Serigne Cheikh Mbacke la ko defee woon, ndax boobu am na dëkk bu ne waaye ndigalal Serigne Cheikh moo ko andi woon fii, ci ndigalal Serigne Cheikh la doon màggale bis bi, ndax bis bi am na fu mu toll woon, am na fu mu eggoon ni ñeet bañ bëggoon 59 ba léegi ñu ngi koy màggal. Sababu ndogu beet fii ci kër sëñ Modou ñun daawuñu togg, dañ daan def maanaam bu bis bi ñëwee ñu waajal ko fépp fi dongo yor nekk yor ndogu wala kumte ñu andil ko sëriñ bi. Buñ màggalee ba ci suba sa sëriñ bi woo ab donga boole koog lam am ca xaalis mu yot ko sëriñ bi fu mën a ne. Bi ma fi wuutoo sëriñ bi loolee sa waajur wu newoon di ko doxale loolu laa wéyale, maanaam dañuy def bu màggal gi jubsee ñu soññ dong yëpp fu ci taalibe ne lu mu man wala lu mu yor ak lu ko weer wi jaral, ndax am na ci ñoo xam ne sax xañ na nañ cey déggee dana xaw a ndaw, ndax weeru koor li ci di jaamu yàlla, li ci lu baax, li ci di julli, li ci di woor, képp koo xam ne nii da nga koo booleeg di lekk ak naan, am na fu mu war a egg ci yow, am na fu mu war a toll ci yow. Looloo taxoon nag maanaam ñu gën cee soññ dongo yi ba ñu ngi ci gën a góorgóorlu ci am ay taxawaay. Loolee ci lañ nekk di koy fu sëriñ bi ne daal bésu màggal gi buñ màggalee ba nit ñaañ danañ jéem fépp fu mu ne ci Sénégal ndigalam la ñuy déglu ngir dem fekk ko yot ko ndog yi. Waaye fii nag baaxoo ñoo togg moom, waaw dañuy dajale lépp rek yot ko sëriñ bi. Ok, baaxoo ñoo togg. Biñ koy doog a joti ci sëriñ Cheikh nag am na nu mu demee woon, waaye loola jamono toll woon foofu, waaye fii jamono toll it am na ko fu ko donga yegg yóbbu ba. Maa ngi leen di sant bu baax a baax tey ñaan yàlla kàttan leen ba doole ja fu ñu ca yéene mu yegg fa, ndax ñun kenn ku ci ne am nga référence, ndax sëñ Amdi Assane rek doy na référence. Waaw, sëñ Amdi Assane doy na référence, ndax àjjuma bi jàll ku taxaw ci pegg tëli bi te ñetti 30 tonnes yi fi jaar jëm kër sëñ Touba, loolu rek doy na sëkk. Waaw, kon kenn ku ne war naa gën a góorgóorluwaat, xam nag Baye Fall daa am fu mu war a tege tànkam bu baax a baax. Baye Fall daa war a gën a góorgóorlu, lu ñuy bëgg ab Baye Fall la ko war a gën a bëgg, ndax bu jàmm amee jàpp nañ ne Baye Fall la. Waaw, ndax Serigne Touba kat bi mu fi ñëwee am na ñu ko toppoon, am na ñu nu ñu ànde woon ak moom, waaye yaakaar naa bi Cheikh Rafal ñëwee la yoon wi daal di am ak soppeeku ca mbóot mam gis ak fa mu woote ba nit ñi wuy ko fa ngir ànd ak sëriñ bi. Kon loolee buñ ko bàyyee xel danaay wax ne du yoonu po, du yoonu fo folu, te képp ku ci jël nit dénk ko sa bopp war ngaa góorgóorlu nekk sa ruu nga joxe. Nit ki nag boo ko joxe sa jëmm bu ko doyut, boo ko doon jox àddina ak bi li ci biiram it du ko doy. Waaye nag yow mi joxe sa jëmm it am na lu la war nag sa digganteeg fa nga joxe sa gétt. Ok, ndax danaay wax donga yi ne leen lal bi dañ la koy wàcce, néeg bi dañ la koy génne, ca wurumbal ba ngay mujj, boo fi bawul ku baax sax pax ma mën naa bañ a demee neneen, te loola lépp yaa ko sàkk woon. Ndax boo jàppee ne ab ruq la te suñ borom mi ko bind da koy tas, war ngaa góorgóorlu ci sa kër ak ëllëg. Ndax buñ jàppee ne asamaan si dañ koy taxañ, suuf si dañ koy taxañ, mébel yi ñuy wax ak lal yeeg oto yeeg yëpp soriwut, yàggul dara, kenn ku ci ne bi mu fi amee yàggul. Kon li may wax sama waa kër de man nee naa leen ñu góorgóorlu ci seen ëllëg yombal xëyam moo ma gënal nu kër gi mel ak nu oto bi mel ak nu daara ji mel. Te ragal naa ne am na ci loo xam ne ñoom ñu ngi koy dund, ndax xam nañ ko sama digg ak ñoom, ndax 92 la sëñ Cheikh Fall ne la woon, te mbooloo la fi bàyyet. Waaye kon añ am na fu nimsee jëm ak mbooloo ma ànd fa ak ñoom, ne kon yaakaar naa ne ku dugg ci këram gi ñu ne la fi la dëkkoon dana am neneen nu mu demee. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, soxna Maguette nu leeral naa ko jëfam sàng laa koy leeral, ne leen soxna Maguette mi booba damaa woo ñi mu bokkal Serigne Cheikh ñu ñëw fekke ko, muy ñi ko mag ak ñim ci mag ak sama doomi bopp yi ma jur, ne leen moom de jigéen la, waaye dañuy jàpp ne xare ba yonent bi xare, jigéen ñi amuñu woon kàttan ne dem xare ji, waaye doon jël seen alal di ko ger yonent bi ngir mu def ko ay ngànnaay wala mu dundale ko ñene ca xare ba. Ci taxawaaye boobee la taxawee sama diggante ak moom fii ci kër gi. Waaw kay, nga xam ne maanaam lu baax rek lay wut, wonu ma ne sëñ bay waajuram it, waaw ab taalube la jàpp, ab taalube lañ ko jàppee, sonalu ma ci daraat nag diira ba ma fi toogeeg léegi, demal na sëñ Modou nangam wala na Moussa. Ok, li mu xam daal lépp lu ma ne maa nga ca, lu ma ne rek maa nga ca. Ñun nag dara du suñu te lu dul sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi kenn ku ci ne am nga foo féete, waaye fii ci kër gi nii suñu waajur sëriñ Cheikh moo ko doon tudde ko Daaru Xudoos andi ko fi ba léegi ëttub sëriñ Cheikh la ñuy siyaar. Man Cheikh Moustapha Mbacké mooy sama sëriñ.
Sëñ Mbay Fall ak sëñ Cheikh Mour Saliou ñoo bokk benn waajur. Sama baay mooy magu maam Ngunda mi, mooy magu baayu maam Ngunda. Nga ñëw fekk sama ëttu mag, sama xalifa, ñu nekk ci wàccaayu ndogu yi ñu nga xam ne moom la ñu fiy def at bu jot ci weeru koor, di doon 17 fan ci weeru koor. Man may jóge Dakar Di ko fa waaje, di ànd ak sama waa daayira bii nga xam ne ñoom laa nekkal, jëwriñ ji di Aline Badara Ndim ak sama mbokki taalibe yii yëpp, ñu àndandoog man ñëw fii di liggéeyal si sama maam ju tedd ji, maam Saliou Fall, ci bisam gi. Lépp nag li ma fi indi, Yàlla Sëriñ Touba xam na ne du loo xam ne dañ koy tiitaroo wala dañ koy ndamoo, dara ñoruñu lu dul sama maam. Man sama maam kese ma ñor, ndax lu ma am Dakar gee ma nekk moo ma ko may. Lépp ku ma gis di ma ñee wala nga di ma xoolaat rek, sama maam a tax. Kon nag aw ma lu dul bisu koor gi. Baay Faal boo déggee ñu naan Baay Faal, weeru koor a tax. Baay Faal bu koor jotee, képp kuy Baay Faal yaa ngi ndogu yi. Kon nag man aw ma lu dul 17 fan ci koor gi. Bañ naa ko ba samay mbokki bopp xam nañ ñoom ñii ma dëkkal asalem Paris xam nañ ne 17 fan ci koor gi fu mu jote maa ngi nekk ci wàccaay. Aw ma lu dul liggéeyal Cheikh Ibra, aw ma lu dul liggéeyal Maam Saliou Fall, aw ma lu dul liggéeyal Cheikh Mout Saliou, aw ma lu dul liggéeyal sëñ Cheikh Fall yàllay bawal sama baay.